Auzu billahi min asheytaani irrajimi. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi jacalana min annaasiin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi. Xarajtu yowma sabti saamini asar li xidmati almuxtaari fi shahri safar. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bi nu santaate Yàlla, julli ci Mustapha alayhi salaatu wasalaam, feddli bu baax sunu yaakaar ci Sëriñ Tuuba, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala sunub nuyoo ak sunub siyaar fekk leen ci jàmm. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muhammadul Habib ibnu Sëriñ Abdullahi Mbàkke, boroom dër bi, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak mébét yu àgg. Di nuyu it Sëriñ Njaga Assu Mbay Keere, xalifaab Sëriñ Muhammadul Muxtaar, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak mébét yu àgg. Di nuyu Sëriñ Abdullahi Mbay ibnu Sëriñ Abdullahi Mbay ibnu Sëriñ Muxtaar Mbay, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ba yéene bi mu am ci lislaam bi, suñu Boroom mataleel ko ko bu baax a baax. Amin. Di ci teg mboolem mbokki jullit yépp, rawatina muriti kër gi. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm. Mu mel ni ki gannaaw nuyoo bi nag ak ziyaar bi, ñu fas yéene rek jot li leen ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi, jëm ci mbooleem mbokki jullit yépp, rawatina taalibey kër gi. Mu mel ni ki bu ma nee xarajtu yawma sabti saamini asar, xel yépp dana daal di xam fi wax ji jublu, wala kiy wax lim bëgg a wax, xel yépp dana daw dem ci màggal gi. Mu mel ni ki sëriñ bi moo koy fàttali mbokki jullit yépp, rawatina taalibey kër gi, tari alxuraan bi mu ci baaxoo amal ci guddi màggalu Tuubaa gu ne. Taalibey kër gi daje, sëriñ bi di leen tariloo alxuraan ak xasida, di leen waxtaanloo ci Sëriñ Tuubaa, waaye di leen bernde ba asamaan set, mu yewwi leen, ñaanal leen. Mu mel ni ki sëriñ baa ngi koy fàttali fu fi mbokkum taalibe mën a nekk ak fu fi mbokkum jullit mën a nekk. Ren nag nee na daa bëgg képp koo xam ne sa doom day jànge ci daara ji, nga teewe guddi googee, guddi màggal googu ñu ciy tare alxuraan, bëgg na nga teewe ko. Boo amee ngànt lu la tee mën a teew ci guddi gi, nee na nga wut ku la teewal, waaye warut, ëpp na, jaaduwut teewoo ci guddi gi wutoo ku la teewal. Sa doom di tare alxuraanul karim ci guddi gu toll noonu, teewoo, wutoo ku la teewal, ëpp na, warut, jaaduwut. Kon nag fu fi mbokkum taalibe nekk te sa doom di jànge ci daara ji, sëriñ bi bëgg na guddi màggal googu, tarib alxuraan boobu, nga teewe ko, def sa kéemte lay kàttan ba teewe ko. Boo ko mënta teewe, nga wut ku la teewal, waaye ëpp na teewoo wutoo ku la teewal. Mu mel ni ki sëriñ bi nag mi ngi koy màggal ci façon màggalin woo xam ne yaakaaru na te teewe ko moo gën bañ koo teewe, ndax li Sëriñ Tuubaa waxoon ci guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek la, noonu rek la koy dundale. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ci guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy gàmmu: taxshimuhu bi sunnati yaxuuduna lil janna. Nag bu dikkatee, na ngeen koy dundal ci sunna, Waaye dundal googu ngeen koy dundal ci sunna nag, da leen di womat rek yóbbu leen aljana. Mu mel ni ki sëriñ bi tamit noonu lay dundale guddik Sëriñ Tuubaa gi, muy dajale mbooloo, di leen tariloo alxuraan, di leen jàngaloo xasida, di leen waxtaanloo ci lislaam ji, waaye di leen waxtaanloo ci kan mooy Sëriñ Tuubaa. Kon nag fu fi mbokkum jullit mën a nekk, rawatina mbokkum taalibe mu bokk ci kër gi, sëriñ bi nee na bëgg na sa teewaay ci guddi googee. Lu mu jafe-jafe ci yow ba mënoo koo teewe, na nga wut ndaw lu la fa teewal. Loolu ñu ngi koy fàttali ñépp, di ci woo ñépp, di ñaan suñu boroom àggale ñu ci jàmm, waaye di ñaan daje ci ngërëmul Sëriñ Tuuba, waaye di ñaan muy sunu njëggal saayir ak baatin, lu nu yëg ak lu nu yëgul. Mu mel ni ki kàddu yooyu rekk lañ bëgg na jotal mbooleem fu fi mbokkum taalibe mën a nekk, rawatina mbokkum jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.